Bismillah, kon ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat suñu jotaayu fa hal min mudakkir, ñuy fàttalante ci alquran. Loolu yóbbu ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. Ñu toll ci suñu dars 40 di 40eelu jotaay, toll itam fi nga xam ne fi la doon wàqantewaat ak tubaab yi ci xasidaam googu, ginnaaw bi ñu ñëwee Daaru Mannaan visité kër ga te fekkuñ fa ay ngànnaay. Sëriñ bi defar xasida xas leen lool. Ci lañu yemoon suñu jotaay bu mujj, tombeek minute yi ñu ko waroon a tënk jeex, waaye xasida gi ñu ngi ko tàmbale woon ci yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Di leen wax ne yéen mbooloo mi nga xam ne da ngeen a ñàkk wéetal seen borom subhaanahu wa taala ba def ko muy ñett ngir seenu réer. Yàlla day mooy ki nga xam ne bàyyikuwul ci dara te dara bàyyikuwul ci moom, mooy ki nga xam ne lam yakun lahu waladun aw walidun, sun borom bàyyikuwul ci dara, amul ndey amul baay, waaye dara itam bàyyikuwul ci moom, amul doom amul sët. Te ñoom dañ ne Yàlla ñett la, noonu ko alquran nettilee, inna Allaha thalisu salaasatin te wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Dañ ne Yàlla ñett la te Yàlla moom jenn rek la. Moo tax mu naan yéen ñi nga xam ne da ngeen def Yàlla muy ñett, yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen de yéen a ma génne woon ci sama réew ngir waxoon ne man damay jihaad, ba taxoon ngeen génne ma. Wëlbati ko njort ne itam dama yor ay ngànnaay yu ma nara xeexewaat ak yéen. Du ma ne seen wax ji du dëggu de, du ma ne seen wax du dëgg, ndax baat bi ngeen boyal ci man ne damay jihaad moom ca dëgg-dëgg rek dëgg la, waaye nag sama jihaad ak jihaad ji ngeen wax yéen bokkuñ. Moo tax mu ne axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidun wa danantumu anna almadaafi'a indana walkullu minkum zuqilan wa yuxaasidu wa maqaalukum xaqun, ndax fa innani Abdu wa xadimu Abdullahi wa huwa alxaamidu. Ba tey wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, ndax inni li wajhillahi jalla ujahidu. Kon njort ngeen njort ci man ne ay ngànnaay dafa nekk ci man, ba tax loolu jur ngeen bañ ma añaane ma daal, ak wax gi ngeen wax ne man damay jihaad, neen loolu duma ko miim ndax damay jihaad. Moo tax wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun, seen wax ji ngeen wax ne man damay jihaad loolu dëgg la, ndax inni li wajhillaahi jàlla ujahidu, damay jihaad waaye damay jihaad ngir Yàlla. Melu ma ne buur yi nga xam ne dañuy jihaad ngir ay suuf wala ay dëkk wala ay nguur, waaye man damay jihaad te Yàlla tax. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, damay jihaad te sama jihaad mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Ñiit xeli jaam ñi, fóot seen xol, dundal seen ruu, jiboole leen ak seen borom. Loolu mooy sama liggéey, loolu mooy sama tool, loolu mooy sama jihaad. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Man Yàlla mi nga xam ne mooy muhaymin tam seede na loolu, loolu man mooy sama jihaad. Ci la waxe inni lahu abdun xadimun linnabi wa huwa almuqaddamu shafiu shahidu. Ci la leen waxe ne ngànnaay yi sax dëgg la, ndax nee ngeen damaa ami ngànnaay, te ci dëgg-dëgg it man xam naa ne am naay ngànnaay, waaye nag du yi ngeen foog yéen. Am naa jaasi waaye nag du yi ngeen foog. Sayfi lasi yafi tula man sallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Nee na am naa jaasi de, waaye sama jaasi ji nga xam ne ci lay daggal loos yi yéefar yi day du ji ngeen xam yéen, ndax man sama jaasi mooy wéetal Yàlla, wéetal Yàlla mooy jaasi ji nga xam ne ci laay xeex ak noonu lislaam yi.
Ne leen tabban li xawmin sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Tuskare kay ñeel na nit ñoo xam ne dañoo ñàkk wéetal Yàlla bay def Yàlla mooy ñett. Teg ci ne leen sax uffin li xawmin ashraku wa dukuruhum xulfun wa kullun jubba un wa mukaabidu. Xas na leen nag, wax ne yéen daal ñu soof ngeen rek. Uffin, nit ñoo xam ne ñoo jekki bokkaale sunu borom, boole ci ragal ba seeni góor sax ñëwu ñu xaraf, seeni muñu ko képp nangu leen ko dagg ngir ragal. Moo tax ma ne ay aak lañ, ñu xarafut lañ, te ragal la leen tee xaraf. Jubba un mooy dañoo tàppet, dañoo ragal. Xas na leen de. Akrim bi rabbin lam yuwaaxisuhum bima kazabo huna wa huwa saburul majidu. Dem na ba it ne leen ngànnaay yi ngeen wax sax am naa ko, ndax am naa ay madaafi, waaye man wa madaafi allaati biha anfil ida wa biha yufaariquni anidun qaasidu. Loolu mooy lan? Dikrun hakimun uhkimat ayatuhu miman yuzaxzihu ma yuridul maridu. Nee na am naa ay ngànnaay de, bu dee ay fital am naa ko de, waaye man samay fital day mooy zikrun hakim, mooy alquran, muy waxi sunu borom ji subhanahu wa taala, mooy samay kënu, mooy samay fital. Ba ci ay xeej sax nee na leen am naa ko, ndax nee na amma rimaaxi fal ahadisu allati waradat an il maaxi wa nixmal waaridu. Wax na dëgg, nee na am na ay xeej di samay xeej nag nee na mooy ahadis yi, xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bàyyi ko ci yonent bi te nga xam ne ci lay faagaagale lépp luy bidaa. Wa biha uzaxzihu bidaatan qad ahdathu wa biha yulaazimuni saidun abidu. Bi nga xamee ne sëriñ bi def na xasida itam, xasida gi tubaab yi jot nañ ci, daal di gis ne xam nañ nag ne sëñ bi moom nituk jàmm la, ndax liñ ko doon tuumaal lépp amul, waaye ni mu dalaate ci seen kaw ak ni mu leen sabootee tax na ñu wax ne daal kii moom faaw ñu xool luñ lijjantiwaat ba génnewaat ko réew mi. Boo toppee noonu ko Sëriñ Moustapha Lo nettalee radiallahu anhu, wax na ne biñ jotee ci xasida gi lañ wax ne xam nañ ne sax nitu jàmm la, waaye nag lii mu ñuy wax daal li ñu ko yàq moom doy na waar. Waaw, daal di amaat xalaatu tam ba koo génnewaat réew mi, waaye nag nañ génne woon sëñ bi yoon wu njëkk nam leen yombe woon, xam ne yoon wi du yombe noonu, ndax xam nañ doole ji nga xam ne sëriñ bi am na ko, te ragal nañ ne buñ ko dikkee ba koo jëlaat ci doole rek du nangoo dem. Loolu ñu ngi koy tiit, te xam nañ ne bii yoon moom ak li sëñ bi yor ci doole bu nanguwut a dem moom dana doy wax ab guerre lay doon bu metti ci ñoom, ndax sëñ bi bari na mbooloo, te xam nañ ne ñoom ñi topp sëñ moom jaral leen dee ba jeex tàkk, te mbooloo mi bari na. Moo tax yoon bi moom bëggaat nañ génnee sëriñ bi, waaye nag am nañ ci jaaxle, waaw, ragal nañ ci lu bari, ndax bañ xasee song ne dañ koy génnee, xam nañ ne bu bañee rek musiba am, ndax kon ragal nañ ne sëñ bi su boobaa du yem ci bañ, waaye liñ ko doon tuumaal dana ko far def muy xeex ak ñoom, te mbooloom bari na. Waaw, dañoo mujj ne tekk bàyyi mbir yi, jaare jiwaat ko def diplomatie, jaare ji ci Cheikh Sidiya Gànnaar, wax ak moom ne ko daal sawaay moom biñ koy jëlee Gabon Madagascar lañ ko jëme woon, jàppoon ne xañ na dana soppi ko yow mel noonu, moo taxoon ñu indi ko fii, waaye gis nañ ne yoon wi mu jaar moom faaw rek ñu génnewaat ko. Waaw, yow bi nga xam ne yaay xaritam nag bay boo nga jéem a wax ak moom, waaw, ndax dañ koy génne Madagascar lañ koy yóbbu. Bu fekkee nag yow mën ngaa wax ak moom nag, mën nangoo ñëw Mauritanie nekk fi yow, mën nañ ko indi foofu. Nga xam ne ñoom sax loolu mooy seen bëgg-bëgg, waaye nag ba léegi rek ragal na ne buñ ko waxoon sëñ bi amaana du ko nangu. Moo tax ñu jaare ko Cheikh Sidi. Bu ko defee Cheikh Sidi bu waxee ak sëriñ bi nag, réponse bi mu jëlee ci sëriñ bi ñoom danañ ci jàngate xool lan mooy taxawaayam. Ci lañ wax ak Cheikh Sidi ngir mu wax ak sëriñ bi, moom it mu nangul leen lool, leen baax na, danaa wax ak moom, danaa waxtaan ak moom. Ci la ko bindi woon leetar. Booba Cheikh Sidi bi muy bindi sëriñ bi leetar bi it mi ngi Ndar, wax ko ne daal moom namm naa la lool, feddali cofeelam ci digganteem ak sëriñ bi ci leetar bi ak nammeelam, ba ne ko xam naa ne bu jàppandi woon ci yow ba nga mën maa fekk Ndar ñu gisee dana am solo lool, dana ma neex lool, ndax gëj naa laa gis te Yàlla def na maa ngi Ndar. Ba egg sax ci wax ko ne ko bokk na sax ci li tax ma bëgg a gisee ak yow, muy tubaab bi dañ maa wax ne ma dañ la bëgg a delloo ci bitti, génneewaat la réew mi. Madagascar lañ xalaat ngir yóbbu la fan, xëy nañ bañ la jële Gabon sax fa lañ la waroon a yóbbu, te foofa réew ma ay jullit bariwuñ fa, jaww ji it baaxut ci doomu aadama. Man nag ma xam ne ba ma wax ak ñoom danañ nangu ñu andi la fii ci gànnaar ci Mauritanie, te foofu moom boo fa nekkee yaa nga fa ak man, tey jege na Sénégal, te jaww yi benn lañ, te it ay jullit lañ. Kon ñoom xalaat nañ ngir bëgg laa génnee dina yóbbuwaat ci béréb yu sori yooyu, te xam naa ne man mën na ma fexe ba bañ indi la fii ci gànnaar. Loolu daa bokkoon ci li ma bëggoon a waxtaane yow, moo tax boo fi mënoon a ñëw sax mooy gën. Fekk loolu sax moom Cheikh Sidi jiboo na ak tubaab yi ba pare, ba tubaab yi nangu moom sëriñ bi ñëw gànnaar. Ñoom koy seen problème mooy ndax sëriñ bi dana ko nangu wala du ko nangu. Cheikh Sidi it boo déggee ni waxe moom waxewul ak sëriñ bi ci anam wan ko ne tubaab yi nangu nañ ba pare ngir ma indi la gànnaar, waaye daa waxe moom ci anamu mën na maa wax ak ñoom ngir man ñu indi la gànnaar. Sëriñ bi it bi mu jotee ci leetar bi, wax dëgg Yàlla dem na fa, ndax noo waajoon na ngir dem sax laay wax, ndax yoonu sottiwul, ndax wëllëreem wu yàgg la, demoon na gànnaar njëkk muy dem ci géej gi, am na lu ñu seq lu bari, tax na sëriñ bi waajoon na ngir dem, jël na fasam mu tiwaat Ndar. Bim nee ba egg xewer fi ñu wax kër sëriñ ma Lamin Njaay, fa la sëriñ bi wàññi ko, yoon wu sottiwul. Wax nañ ne bi nee ba toll foofu daal la far rek bind ab leetar yónnee ko, wax ko nag lu mu yëg ci yaramam lu ko tee mën a jàll Ndar. Loolu la ko wax sax ci leetar ba, ndax ginnaaw bi mu ko nuyoo ba ñaanal ko ndokkeel ko, wane itam fee wane mbégteem itam ci moom, ci la ko wax ne ko man it xirun naa lool ci teg la bët, ba taxoon na ma jóg ba jël yoon wi, waaye bi ma nee ba ci yoon wi laa yëg ci sama yaram loo xam ne xam naa ne ba mu wéyeeg moom ba Ndar duma jig ci sama yaram, ndax coono yi nga xam ne jànkonte na ma ak moom ci tukki yooyu ñu amoon ak man dafa yee bari lu des ci sama yaram, ba yëg naa loo xam ne daal ma egg noonu Ndar du jig sama yaram, looloo tax ma wàññi ko, waaye xirun naa ci gis la. Daal ne ko loolu nga wax nag ci leetar bi ci digganteem ak tubaab yeeg yooyu ak génnee gi, sëñ bi indil ko ci ñaari anam, ne ko su fekkee daal mën ngaa waxtaan ak ñoom, su fekkee dañ ma wóoluwut danaa leen nangul dëkk yi nga xam ne ñoom mooy dëkki taax yi nga xam ne ñoom ci lañu féete, muy Ndar wala Ndakaaru, fu leen fi soob rek man na maa wax sama doomu ndijaay muy Mbàkke Buso, suñ Mbàkke Buso la ci jublu ak Siidi Gaawaan, mën naa leen wax fu leen fi soob ñoom ñu wutal ma fa kër, su ko defee ma dëkk fa nekk ci seen wet ñu di ma gis, su fekkee wóoluñ ma bàyyi ci samay béréb te ma des fii ci dëkk bi nga xam ne muy réew mi, fi nga xam ne fi laa juddoo, samay waajur it ak samay maam ñëpp it ñoom it fi lañ juddoo, te lépp lu may def tam fi laa ko gën a yéene, ma des fi, te fuñ fi bëgg ma dëkk fa ak ñoom rek mën naa faa dëkk ñoom ci seen wet. Loolu daal buñ ko mënee nangu moom baax na. Ne ko nag su fekkee nanguwuñ ko nag ba génn rek des ci moom, Nañu xam ne génn gi moom tànnuma ci man Madagascar ak Mauritanie, xàmmewuma leen ci. Te sax man génn gi it baax na ci man, ndax sama sedd xol li nga xam ne mooy sama dëgg-dëgg mbëggeel, li ma bëgg dëgg-dëgg ci jaamu sama borom ak wéet ak moom, daanaka ci wéet rek ci laa ko mane. Bu ma nekkee ci nit ñeeg yooyu sax daf may gàllankoor rek. Kon man wéet gi wàññiwuma dara. Bu génn xasee am itam xàmmewuma ci Mauritanie ak Madagascar, fu mu ci mën a doon rek baax na. Noonu la ko sëriñ bi tonte. Lii maanaam li ma indi ni mooy maxnaam jëmmi leetar bi, waaye nag tekkiwul ne leetar bi damaa jël baat par baat firi ko ni mu ko waxee, waaye nag lii mooy li nga xam ne mooy maanaam jëmmi leetar bi. Li tax ma waxee ko noonu itam mooy tiimuma leetar bi, gisuma ko, waaye ni ko sëriñ Moustapha radiyallahu anhu nettilee rek laa jël maanaam li nga xam ne mooy maanaam leetar bi waxe ko nii. Xaj na ku tiim leetar bi mën nga caa gis ay baat yu ma firiwut, waaye nag boo jàngee leetar bi da nga gis ne maanaam leetar bi moom lii rek la. Nga xam ne Cheikh Sidi moom bi mu jotee ci leetar bi daf ko jàngalaat tubaab bi, leeral ko ko. Tubaab bi ñëwit nag ñu gis leetar bi rek daal di bég, daal di xam ne kon liñ doon tiit amu ci. Ni suñuy waxee yëg nañ ci ne buñ ko yëkkatiwaatee mu jóg, buñ ko jubloo génne yëg nañ ne problème biñ doon ragal dëgg-dëgg du am. Ndax buñ fekkoon ci leetar bi suñ bi waxee ne réew mi duma ko génnaat te bañuma ci dara, kon tubaab bi day tiit, day jaaxle, ndax dana xam ne léegi dana ko bëgg a génnee te du ko mën a génnee, te doole ji sëñ bi yor buñ ko bëggee génnee du yomb. Waaye nag ni sëñ bi waxee ci leetar bi, tubaab bi daan na ci xame ne kat kii buñ ko bëggee yëkkatiwaat dana jóg. Ñu daal di mel ne ku bàyyiwaat mbiri noonu, nekk nag ci seen programme. Fekk booba jamono itam gàmm gi jege na, sëñ bi nekkaat na fi bañ gàmmu ba bisub gàmmu ba dellu si, gaaw ba nga xam ne ca lañ defe gàmm ga ba mu dellu si ca la ko tubaab bi door a jëlaat. Rawatina sax gàmm gi ci boppam rek, ndax wax nañ ne gàmm googu bi sëñ bi jógee ci géej gi, gàmm gi mu fi njëkk a def mësta def gàmm gu mel noonu ci bari mbooloo ay nit, nga xam ne noonu rek daanaka dafa yëngalaan mbir yi lool daal. Ñu xam ne kii moom ci dëgg-dëgg rek mi ngi mbooloo mu baree bari, ndax fenn fu ne yëg nañu ay mbooloo di fa jóge jëm si fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk muy Daaru Mannaan. Loolu daal li ñu gën a xamal ne kii moom mi ngi force boo xam ne daal jànkonteeg moom mën naa nekk lu jafe su fekkee dafa jubloo bañ. Ca lañ daal di dafay pexe ba lijjantiwaat ba noonu ñu ko génnewaate mu dem Mauritanie. Njëlbeen gi sax yombul, ndax bi gàmm gi jàllee rek ci fan yooyu tàmbali nañ diggante boobu di woo sëñ bi, woo yoo xam ne taxutoon sëñ bi wuy ji leen. Am na ci boo xam ne maam Cheikh Anta la yabal, am na ci boo xam ne maam Cheikh Anta moo ànd ak maam Thierno. Ndax booba sëriñ bi tam noonu mu baaxoo rek, lenn lu ci nekk rek daf ciy diglu ndigalul Yàlla ak yonente bi, buy jóg ci ndigal lay jóg. Moo tax te jotugutoon ndigal ngir génn. Moo tax ci njëlbeen gi biñ ko njëkkee woo te wuy siwul mu xawoon a doy waar. Am na ci woote boo xam ne biñ ko woosee ndaw li ñëwoon sax sëñ bi daa wax ak mu wax ju xaw a dëgër, ne ko sax bul dellusiwaat, bu fi dellusi. Si Musaa Ka radiyallahu anhu, Cheikh Moussa Ka mi ngi koy wax ci way bim naan keroog bisub gaawu la Bàmba gont, ne ndaw la bul dellusi te bul ma tontu. Keroog Mbàkke Mbàkkeeg bu soobe daje fe Cheikh Bamba di jooy ba woobe, naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot gi, baalu ko may musiba xam ci Mbàkke. Cheikh Bamba naa leen ndigalul sama boroom laay déglu man waxuma ak seeni moroom, xawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu. Boo déggee ne ko sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nettalee sax da ngay gis ne boobu mbokk yi xër nañ ci sëñ bi wuy ji, ndax ragal nañ ne bu sëñ bi wuy jiwul rek tubaab bi dana dellu si, te itam boobaa doy na waar, ay kënu mën na faataak. Ni mu ko nettalee da nga yëg ne na booba lenn ci mbokk yi buñ ko mënoon a forcer ci wuy jiloo ko sax dañ koy def, waaw, ndax booba mbaaxaan daf leen a xaw a tiital ci ay waxinam, naan tubaab bi nee na moom buñ ñëwul léegi rek sor daal di ñëw kënu yi tàkk ak yu mel noonu.
Mbokk yi daal di amul jaaxle lool. Moo tax mu ne Mbàkke Mbàkke bu soobe daje fa Seex Bàmba di jooy ba woobe, naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot gi, baa lu ko may musiba am ci Mbàkke. Seex Bàmba naa leen ndigalul sama boroom laay déglu man waxuma ak seeni moroom, xawli laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahul ilahu. Moo tax muy wax naan ca suba cuuy ñu dellu woolu Bàmba, ne ko na ñëw baa lu ko mooy bal ba. Kën ya tàkk Mbàkke tàkk daaru, ma jàpp ñëpp defi jaam ñu waaru, ma jàpp ñëpp def leen ay jaam. Seex Bàmba waaw kay noonu la ko waxe, maanaam kën ya tàkk Mbàkke tàkk daaru, ma jàpp ñëpp defi jaam nu maaru. Seex Bàmba doolee gànt far wakiilu, xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Fi mu nekk lii ni ay diggante yu doy waar la woon, diggante yu doy waar la woon ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi. Tubaab bi mel ni ku koy napp, sëñ bi tam xaw a insister nag moom ndax amagul ndigalul jóg, doonul ko bañ a dem waaye daa amul ndigalul jóg. Ba ni maam Seex Anta yónnee Alaaj Njóogu Njaay boobu mu dem keroog, mbaaxaan moo ànd ak moom ba ci commandant bi, mu ne ko sëñ bi nee na doonul kuy mën a ñëw tey, du jóg mukk lu ci lu dul ndigalul Yàlla. Waaw, capitaine ba daal di mer ne ko kon nag na xam ne bettuma ko, waaw dana xam ne maa yilif fii ba bama ko. Waaw, sëriñ Cheikh Moussa Ka wax na ko, mooy ne Alaaji Cheikh Anta yónni Njóogu Njaay mu dem keroog wax ak tubaab ba mu ne saay, mbaaxaan ànd ak moom ba gis commandant ne ko waxal mu dégg buur yépp a ngi rang. Mu ne ko Cheikh Bamba nee mënta ñëw tey illa bi isnillahi moo sañ maa tey. Capitaine ba wax ne ko kon bettuma ko, tey ji ma xam ne maa yilif ba bama ko, tey jii ma toñ Mbàkke ba daaru, jàpp murid yaag doom yi jébbal mbaaxaan. Xoolal lool rek, fi ne tem bootu dañ ko digoon, mu danaa jàpp doom yaag yépp ak taalibe yi jébbal mbaaxaan. Maanaam mbaaxaan moom fi ne da nga koy fekk ci taarix fu bare bare ngay gis am mbaaxaan nii, ndax ñaare mooy doon koo xam ne rek day kumpaloog noonu yi ñu dikku ay pal yoo xam ne dañ ko war a pal buñ gañee, su ko defee mu di leen jàppale nag. Loolu ci taarix yu bare bare dañ koy fekk ku taxaw taxawaayu mbaaxaan bi. Fi ne ñàkkul ne ji diggoon nañ ko ay pouvoir yu kawe. Mu ne ba Njóogu Njaay ñëwee xibaar ko Bàmba, mu ne ko Yàllaa ngi fi ak yoneen bi. Keroog la Bàmba ne bu cedd yi ñëwee ab sox du tàkk, fas du fi daw fuñ fi ñëwee. Daa ne ku fekk toog bul jóg taxaw dara du xew, dara du am. Ku fekk tëdd nag nelawal te yor sa ngëm. Loolu la sëñ bi wax. Ku fekk toog bul jóg taxaw dara du am. Ku fekk tëdd nelawal te yor sa ngëm. Da leen wan ne jàmm doo nga fi xew. Egsi nañ sax fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye danañ dellusiwaat daal ci dig digal boobu nga xam ne ci la tubaab bi di wooloo sëriñ bi ak xub yooyu ak yooyu muy def noonu, ba ni Yàlla dogale itam sëriñ bi jóg ak yoon woowu mu jaar jaare ji njaareem ak fi mu fi jaaraat ba ni mu demee Ndar ba dem Dagana ba dem Mauritanie. Incha allahu taala danañ ci dellusiwaat.